Espérons que ni enquête bi dina gaaw a yemb, su ko defee rek mu mun a ñibbi këram, retrouver ses siens. Mais ci boobule, en même temps, ci bi ñu convoqué Pape Ngagne, dafa am ay propos yu fa Maïmouna Ndour Faye yëkkati, di fàttali ni moom dossier am ak Babacar Fall, yëf yi moom daanaka sooloogul, parce que moom nee na for na ci weeyu baykat ni l'actuel ministre activé na li nga xamante ni moom moo di la justice pour ñu mun leen woowluwaat. Te nee na nag loolu moom ñoom fase nuñ ko seetaan.
Xam nga, système Maïmouna Ndour Faye moom ku xam waa Pastef la, ndax nii mu doxale moo baax. Man bi mu ko waxee, jokkoo naa kenn ci ak avocat Babacar Fall yi, dëggal na ko, nee na loolu moom am na. Waaye nag yàqu na, ndax dañ doon yoot di ko def, di xool nu nu jaare ba def ko. Léegi ñëpp yëg nañ ko, te yaakaar naa yéen presse bi du ngeen ko seetaan moom, du ngeen nangu mukk journaliste jox nit kàddu ne ko waxal, nit ka wax ay waxam, ñu ne nag journaliste ba la ñuy jàpp.
Mais ñun à ce rythme là sax, ñun ñii ñëpp kenn nekku ci à l'abri.
Waaw, léegi yow nga wax nit ki, yow waxal, jox nit ki kàddu koo xam ne ñi ngi ko doon tuumaal. Yow xoolal Madiambal Diagne, fan yooyu dañu doon xëy suba ba ngoon ba ci sëñ Saliou Gueye mii di toog fii ci télé bii, amul lu mu yàqul Madiambal ci kaw suuf, lu mu ko sosalut dara du ci dëgg nag. Madiambal toog France ne pat, amutoon droit de réponse, amutoon fu mu waxee, mu ne pat. Chaque jour ñu 10 milliards dañ déparé woon, 1 milliard, 20 milliards, wax a wax ba tooy xepp. Ndekete yoo dara amu ca. Ba Madiambal waxee loola leen naqari nag, ñu bëgg mbëkk suuse, parce que seen arsenal médiatique bi ñu alimenté woon, sexal leen ne leen acca dem leen wax, dara du leen ci fekk. Ñooñu nag waxi Madiambal ja da leen a suul seen wax yépp. Sénégalais yépp xam ne mbooleem ñu doon wax di jàpp di ci dossier boobu waxuñu woon dëgg. Loolu nag moo leen naqari, moo tax si ma dellusiwaat ne la passif, maanaam parquet clameur public bi du agir lu dul ci wax nga lu naqari rek, neexul ministre bi wala neexul gouvernement bi, ñu activer ko mu dem jàpp la. Ndax jàpp Babacar Fall ak Maïmouna Ndour Faye, ci lan nga ko mën a teg?
Nee nañ Madiambal fugitif la.
Léegi
ñoom ñu koy
la dañuy wax dañu dëgg, duñ ko liir fenn ci texte, duñ ko liir fenn. Madiambal même fugitif la, mais léegi fugitif la, mais mi ngi yore présomption d'innocence am. Présomption d'innocence mooy lan? Yow tant que condamné guñ la, defoo dara. Léegi kooku lañ bëgg, maanaam dañ ko bëgg a def coupable. Léegi pour nga jàpp Maïmouna Ndour Faye, ñoom faaw nga def ñoom Madiambal coupable. Te léegi ba léegi ñoom ñi ngi seen présomption d'innocence.
Maïmouna de alerte na moom.
Dossier bi mu ngi dem ci, mu ngi dem, mu ngi suivre cours am di dem. Xam nga ne bu ñu toppee Maïmouna kay, Aïssatou ciy topp, parce que Aïssatou jël na Madiambal. Léegi nag yéen télé, yow mii sax di nga jël Madiambal de.
Man kay su ma amee Madiambal jël.
Di nga ko jël, mu may dégg, di nga ko jël. Te ku ma mën a dégg Sen TV, ñëpp a koy jëlandoo. Léegi Yacine daa mën a jàpp rek, dina xam ne moom mënul jàpp. Affaire bi noonu ko mën a régler. Gis nga, bu doon Maïmouna kese, tëj nañ ko ba yàgg. Mais Babacar Fall li mu ci ñëw dóor ci yokk ci xar mi karaw, moo tax fi ni affaire bi dégénéré, xamutuñ ñu koy contrôler. Léegi nag bu ci Aïssatou doole ko, nga doole ko ci waa Sen TV, doole ci ñëpp, doole ci. Léegi ñu toog xaar leen ba xam nag fu wànne du mu jéggi bu
te sama grand Birahim Touré bi coow li amee woon, waxoon na ni moom tax en tant que.
Birahim sax bu bëggee na jël. Léegi affaire bi xoolal.
Nee na moom su amoon entretien ak Madiambal da koy jël.
Presse bi, pour ngeen régler, gis nga seen problème, pour ngeen régler seen problème, maam Yacine Fall mi, bépp journaliste bu boo xam ne ci liggéeyam lañ leen a fekk jaay la doole, lam def, yéen ñëpp defandoo leen ko rek, carte gi lëj. Ñett, ñeent, juróomi journaliste xalaatuñ koo jàpp. Bu ko defee, bu ñu reppee ba cof ci kenn, ngeen boycotté activité gouvernement yëpp, def édition spéciale jour boobu, bu kenn am jàmm, bu kenn dégg, bu leen traité benn information lu soxor ci seen yoon bu mu ci ne. Nii ngeen mën a régler ak ñii. Parce que ñii
Ñun, nous on doit informer juste vrai, c'est-à-dire ñun informer suñu bopp, mais dañuy informer askan bi.
Jàngalekat yi jàngal sunu doom yi sax, ñu leen di fay weer wu dee. Yéen xam ngeen état daggalu leen salaire, yéen a yor seen yëfi bopp privé. Jàngalekat yi nga xam dañuy noqi suñu poos, buñ laalee kenn ci ñoom dañuy génn classe yi. Bis bu ngeen fi nekkee naan principe ak légalité ak informer à juste et vrai, dañ leen di taxañ yéen ak seen i information, seen télé yi, dóor ca kaso ba fenn la dul mujj. Nit da ngay xam sa bopp, xam contexte, xam ni ngay xeex. Xeex contexte la. Yéen contexte bii du contexte sax yamale. Xam nga contexte lan la? Contexte Ousmane moo ne day xeex ak yéen, du ngeen xeex, ay yambar ngeen kon.
Xeexuñu, kan la ñuy xeexal ñun?
Te bu benn Abdou Nguer ne woo presse bi, ngeen ne xaaral ñu laay fal ko, xaaral ñu defal ko ay tweet. Mais ana góor? Wala yéen jigéen ñi sax ngeen jël relève bi, parce que presse bi moom bëreetul, bëreetul ay góor léegi.
Ah, lii góor ñi ki ci lan lañ.
Gan dafa bareetul.
Am na ay góor dëgg. Bareetul laa wax, bareetul laa wax. Xam nga bareetul bokkut ak amatul. Presse bi heure bii ñi taxawal démocratie bareetul, te ñooñu ñooy góor ñi. Ñi nga xam ne démocratie lañ sampal ba ciy jot ay convocation, ñi leen di yeew mënoo te yóbbu ak di leen saagay ndey ak di leen tëkku, bare wuñ de. Xaaj bi yëpp wëlbati nañ seen drapeau parce que dañ leen a xoj, ñenn ñi financièrement, ñenn ñu tiital leen.
Mais am na ñu ne Maimouna woo woon def annonce boobu, waroon na xaar ba.
Allahu akbar! Ay bu xaaroon, bu xaaroon, bu xaaroon, dañuy xëy yeew leen dugal ca kaso ba. Yaa ngi fàttaliku ay satoog BND ya? Lu tax waa BND daw génn saako yi? Yuuxu yàlla de, yuuxu ya boo yuuxu ñuy daw.
Parce que nee na moom béy la, balaa nga koy rey mu yuuxu.
Boo naan wupp sàccee, ñu takk seeni bagage daw dugg ci saako yi. Laa ilaha illallah. Yow parce que
BND dugg nañ ci kaw ku neex.
Parce que xoolal, xam nga ñoom ay coup bas la ñuy def.
Joppaal rek.
Coup bas, xam nga ñoom suñ la bëggee fexeel duñ jaar ci yow de.
Yàlla nag moo ñu invité añ bu neex ma na yow ngeen.
Waaw, non, tubarkàlla, keroog wax naa ko ci plateau bi.
Ah.
Waaw, wax naa ko ci kanam.
Wax na ma tamit teraanga bu rëy bi nga ko indil Maroc. Man sax Teraanga bu rëy Maroc.
Ku baax la. Ku baax la.
Xam teraanga nag.
Yéen samay waay ngeen. Yow kacca paa nga, mais sama waay nga.
Gërëm kii tekkiwul dara.
Gis nga.
Lii de Moussa Diop dina ko dégg.
Gis nga Pastef bu ñu la bëggee fexeel yow, xoolal, dañuy ñëw daal di xool benn xaritu Penda Badji, fekk Penda waroon naa natt nattut, ñu ñëw ne xarit bi porté ko plainte. Maanaam bu ñu la bëggee fexeel wër-wër nii, mënuñu laa jàpp ci émission yi, dañu xool ban natt nga bokk.
Te man sax dëkk bi tëgg dëgg ba sama natt yëpp natt ma xam naa bu ñu ma xoolee.
Repp nga de. Ñu dem ci benn borom natt bi ne ko porté ko plainte, borom natt bi porté la plainte ndax 12 000. Xoolal balaa ñoo yëg maanaam Boo yuuxuwul fi ne nii, bu yooyu nga dem nga ne xaaral ma wuy ji, garaawut, nga roccee ko ndànk, muuroo sa kol wuy ji.
jàpp ma de.
Xoolal, dañu xëy rek ñu ne garde bi, ñu ne jàllal lañ ko, lan la ñu ne daa war a natt nattut.
Ah, natt mais Fadjee sax mu ngi yore moom it ay natt nattu.
Capable nañ lu ne. Capable nañ lu ne laa la wax. Moo tax ma ne la ñii suñ la bëggee jàpp wër-wër amuñ fuñ jaar, dañuy xool porox ndoll. Léegi nag porox ndoll bi boo ko yëgee da ngay def ni may mun a def, da ngay taxaw ne wuy wallooy, ñëpp yëg ko. Xam Babacar ba mu ko yëgee dana cell, avocat am na cell, mais may mun a xam na ñii ni ñuy joobe, moo tax mu ne eh ñëw leen.
Ba pare may mun a fa mu ko defee la.
Foofa baax.
Dafa bàyyi ba journaliste yëpp regroupé wu ci affaire Pape Ngagne, mu ñëw soutenir waale Pape Ngagne, sànniwaale message bi.
Sànni waa Léegi man xam nga, est-ce que xam nga man Yacine Fall dama ko ragal.
Yëgluwaale. Lu tax?
Man nitu Pastef kenn laa ci ragal. Yacine.
Lu tax nga ragal ko?
Parce que Yacine dama ko yamaleeg xale bu ndaw boo dugal ci kër jox ko almet muy fo. Xam nga yow loolu ñemewoo ko. Maanaam parental, xale bu ndaw toll ci 2 ans, 3 ans, nga bàyyi ko sa kër ak sa matériel mu yor almet.
Mais foo teg loolu?
Liñ ko jox la xamut.
Mais bu ko xamul duñ ko ko jox.
Sonko ko wax de, nee na Yacine Fall xamul justice, économiste la. Xam fu mu jàngee économie.
Ah, Aminata Touré bi ñu koy dénk justice ñëpp dinañ xam.
Bu ma waxal waxee boo waxee Aminata Touré dafa sori.
Non, mais je veux dire.
Xam nga déedéet, xam nga Aminata
Machine la buñ fa fekk, même buñ fa tegee koo xamante ni amu ci.
Fenn yow nag yaa ngi layal lu naqaree lay.
Non, c'est-à-dire layuma ko, dama ni ci wàllu jox nombal tax yow bi sax mën nañ yeew.
Li ngay wax waxuma ko de.
teg la justice.
Li ngay wax laa waxut. Déggoo benn yoon.
Pas que nga xam ko pour ñu teg la fa.
Te kañ ngay déglu? Déggoo benn yoon premier ministre du Sénégal à l'époque daat ne madame Aminata Touré mi xamul justice, malgré dañ ko koo dénk. Loolu c'est un aveu de taille. Ousmane nee na Yacine mi xamul dara ci justice, dañu koo for rek indi dénk ko noonu.
Loolu moom yaa ko ci yokk, Ousmane waxu la loolu.
Déet, ku xamul lañ la dénk kay dañ laa for indi la.
Dal yam ci lu Sonko di wax.
Dama lay expliquer, xaaral ma wax la. Dama ne boo xamul liñ la dénk, c'est-à-dire fañ la jëlee sax waruñu la foloon jëlee, loolu mooy for. Xam nga mbir boo ko foree, fa nga ko foree waru fa woon a nekk ba nga koy for. C'est-à-dire Yacine fañ ko jëlee waruñu ko fa woon a jëlee kon. Bu koy indi
Mais justice moo nekk lu nga xamante ne ngeer. Tout le temps pour ñu am satisfaction nga bañ jëlee Ousmane Diagne mi nga xamante ni xam na justice tax teg ko fi. Am na ñu d'accordul ak doxalinam.
Benn si man.
Ah, yaa ngi ñëw. Kon finalement waaw, c'est-à-dire waaw.
Xam nga.
Il suffit pas que ñu teg fa koo xamante ni moom moo ko maîtriser en fait. Kon finalement.
Ba penn Damaa indi ñaari affaire yu différent. Ousmane Diagne xamoon na justice, da doon tay taylu, du jàpp ko ko neex. Xam ko kaam dama koy teg nii. Est-ce que xam nga ne Yacine Fall la ko tane de? Yacine ña ko fal ñoo def erreur ndax moom xamut.
Am na ñu jaay yow ni gis nga yow ni c'est-à-dire ni nga waxee léegi ni Yacine moo tane Ousmane.
Waaw.
Am na tamit ñuy wax ni Ousmane moo tane Yacine. Ku nekk
Man ki xam di tay taylu, ki xamul du ma ko ki ko jox laay ko man fi ne nii.
Yow doo ànd ak Ousmane ndax ci nguur ci ndax yow ci réunion Ousmane ci lañ la jàpp.
Xaaral. Ousmane Merci beaucoup. Ay ci complot muy jaay xel mu rëy. Ousmane Diagne moom Sénégal mënul waxati ba deram rafet fi maa ngi fi. Jërul sax rafetal wiiri wiiri, mënoon na bañ a démission, mënoon na toog. Waaye dama ne maam Yacine, c'est-à-dire que dama ne yow boo fekkoon sa kër ñu fekk fa sa doom, yàlla na nga ko am, mu yor almet di fo, doo wax du xale bi dara.
Jànq bi nga bàyyi ci kër gi mu jox xale bi almet te mu leer na moo ko jox, da nga koy dàq, parce que da nga naan kii sa boyal sama kër la jëm.
Waaw, dëgg la.
Diomaye Faye nag mi jël kee nga xam ne xamul justice, mu jël ko dénk ko ko, man moom laay waxal. Bu maire bi boyalee réew mi, moom la. Moo tax ma ragal maire bi.
Mais maire bi mënut a boyal réew bi, parce que xamul tax justice dafa indépendante. Juge yi dañu am seen indépendance. Da ngay gis ku nga xamante ni ñëpp fi dañuy naan yow yaa ngi nii, bi nga demee taxaw justice mu déglu la, dala bàyyi nga ñibbi. Du dëgg.
3 weer tëdd naa la ma doon tëj ba pare.
Waaw D'accord.
Du daf ma bàyyi, damaa tëdd ba pare.
Waaw, d'accord.
Kay.
Mais quand même jàkka des fois da ngay gis juge yoo xamante ni dañuy juger ak seen akulaay taala.
Mais la ma àtte du akulaay taala, la ma àtte du dara.
Liggéey ak seen akulaay taala. Je veux dire par là, Yacine, qu'elle soit politique ou pas, terewul la machine judiciaire moom restera toujours la même.
La ma àtte du dara. Waaw, d'accord, dama ne comme nee nañ ministre de la justice bu saisiré procureur par écrit, procureur dafa am obligation topp, d'accord. Léegi saisir boobu mooy almet gi, parce que di nga saisir procureur mu war a jàpp nit kooku révolté wu ak njabootam, day xam ne lii du dëgg, du yoon, du ma ko nangu.
Waaw, juge yaa ngi fi.
Bala ngaa àgg ci juge mooy problème.
Procureur Des fois day viser yenn charge yi ci kaw nit, dem ci kanamu juge.
Yow xanaa xam yow xam nga problème bi, ñun li ñuy jooy du magistrat di saisi ñiy toog di àtte, ñooñu droit la ñuy wax, ñooñu jooyu ñu leen. Xam nga ñun lan la ñuy jooy? Procureur yi la ñuy jooy ak juge d'instruction yi.
Non, c'est-à-dire yow ni nga waxee, man ni ma ko comprendre mooy da nga jàpp ni teg nañ fi maam Yacine rek, alme bi tàkk na.
Tàkk na parce que Parce que moom mooy patron.
léppay jeex. Ma ne Non, heureusement que tey jii Machine judiciaire bi ñoom ñu ngi fi, ñoom.
Déedéet, bul ne heureusement. Neel malheureusement fal nañ Yacine, falaale ay procureur yoo xam ne déggal nañ ko. Mais Yacine bu jëloon bu bind, yow xalaat nga Yacine bind écrit jox procureur général ni ko toppal diw muy la taram traîner, sinon Diomaye Faye cay dugal loxoom. Gis nga bari na procédure yu bari fii bu ci président Diomaye waxutoon, musiba naaru laay am.
Juste bi daal kenn mënu cee am lu neex, parce que xamul tax. Man jàpp naa ni tey ji bu ñu yeewoon sax jële fi Yacine teg la fi yow, di nga gis ñeneen ñu ñëw ni Ah, mais réforme yooyu.
Dañ koy réformer. Mais buñ ma fi tegoon, man du ma moroomu Yacine Fall ci yee bu ma tëkkaleeg maam Yacine, du ma moroomu Yacine Fall ci lii muy doxale.
Mais bul fàtte ni Waaye yow teg nga der.
Man même boo ma fa tegoon, su may bala maa bind, damay bu may bind procureur, dinaa ne ko: procureur, xoolal li kii wax, ndax am na loo ko mën a topp. Bàyyi ko xalaatam, waaye doo ne ko toppal, imposé ko mu topp. Man nga ne ko xoolal kii li mu wax ba xam lii lan la ci yoon wax. Yow xamoo dara di apparental nga bu ñu jox almet, bàyyil sa yaay ñëw kosal la. Doo ko laaj ne ko kii kat dégg naa li mu wax.
Yow bu ñu la faloon ni def la ministre, doo nekk di topp di defanteeg waa Pastef.
De Non, lu waay wax nag dinaa jël ne procureur xoolal kii li mu wax, ndax mën nga ko lan la ci yoon wax. Mais xam nga xoolal lan la ci yoon wax bokkut ak demal jàppi. Ousmane nee na su ma woowee procureur général Mbacké Fall ne ko demal jàpp, day jàpp. Amul sañ-sañu bañ a woo procureur de la république mu jàpp, mu topp waa ji. D'accord, mais am nga sañ-sañu nga ne ko ah, mais xoolal kii ba xam lim def lan la ci yoon wax. Moom mu xool ko ne ah, madame la ministre, xool naa xool, mais wax dëgg yàlla kii day menacé wul ordre public te gisuma lenn lu mu indi ci dalug réew, rëngu-rëngi réew.
Mais yéegi yaa ngi waxu réforme, bul fàtte ni tey jii nguuru président su Diomaye bi ñu toogee, li njëkk def mooy def ay assises de la justice.
Dañ doon ci dóor, dañ ci doon dóor nit ñi rek.
Non, def nañ ay assises.
Waaw, mooy dóor yi.
Ay conclusions.
Xam nga Pastef dañoo ñëw, dañoo dóor ba egsi.
Pour ñu mën a soppi, pour ñu mën a soppi justice bi. Te ba tey ci wàllu justice bi, le président du parti Pastef, actuel premier ministre du Sénégal Ousmane Sonko, te ba tey foo lay teg dut baaraam.
Waaju caa teg, kooku moom newul ci dara. Kooku Kooku mu nekkul ci loolu.
Loolu moo tax, non, attends. Loolu moo tax mu jàpp ni ba tey justice bi tey ji ci lu ñu war a taxaw dëgg-dëgg la.
Sa waay.
Keroog sax jeneen na ak ñi nga xamante
Soxna si, ñooñu dinaa ñëw ci magi paay démb yooyu. Dina ma ne nekkul ci yooyu. Pastef dañoo nelawal nit ñi bañ tëdd di nelaw. Bi ñu ñëwee jël pouvoir bi, ñu jël ay dara muur leen pour ñu gën a nelaw. Mooy réforme yooyu ñu doon def pour ñu gën a muur nit ñi, maanaam nelaw ngeen mais bu leen gaaw a yeewu. Mooy ñi ngi def ay réforme, ñi ngi waaj a dindi loi d'amnistie bi, ñi ngi bëgg a criminaliser ngóor jigéen. Yooyu yëpp ay mbalaan yuñ muuroon nit ñi la pour ñu bañ a yeewu. Léegi nag nit ñi mbalaan yaa ngi commencé tàng, daraa yi mu ngi commencé tàng, nit ñaa ngi pët pëti di yeewu ndànk-ndànk. Te bis buñ demee ba ñëpp yeewoondoo, dinañ xam ne lépp dëgg la.
Mais c'est pas encore trop tard, mun nañ génne ba tey conclusion yi, après commencer ko réaliser.
Xalaatuñ ko. Xalaatuñ ko yow.
Si.
Justice bi bis buñ ko réformé est-ce que xam nga ne justice bi bis bu indépendant yee, sans Michel Sène, Ousmane Sonko, Abbas Fall, waa Pastef xaaj bi yëpp may mën a jiyee ñëpp ci kaso bi lañ jëm.
Buñ ko woon deful, suñ ko woon def kon duñ ko njëkkee. Lu tax?
Falaa mën a yem, na indépendant rek.
Non, li nga dafa yomb trop.
Waaw, yow dina yomb ci yow. Ñoom day di dégg sama kàddu gi, xam nañ ni li yombut.
Waaw, yow fu ne say gént nga nekk di wax.
Waaw, d'accord, samay gént, samay rêve la, mën na nekk réalité nag. Nañ dem yoon waa ngoog, justice ba ak nañ ko réformer kay.
Mais daje bi la premier ministre daje ak Union des magistrats.
Ban jàngat nga ci am?
Waaw.
Lu baax la de, parce que waxtaane nañ fa loo xamante ni.